El Hadji Ahmed Aïdara.
Bismillah, ñëw Macky Sall ba université day ah du yomb de, déedéet. Laas moo ni directeur général COUD day Cheikh Oumar Anne, waaw, daal dinay dalal xel ya day ca ñëw Macky Sall ba. Maa la wax lee, waaye loolu teewul day 24 heures yéene kaay nee na moom président Macky Sall nag ma ngay def foo xam ne day ay ndell lañ fa teg de, ay ndell lañ fa teg de, ndaxte étudiants yi day ni ki démb, waaw, dañoo baare kon avenue Cheikh Anta Diop boobee, waaw, parce que lañ doon sàkku day mooy ka nga xam ne moom moo rey Fallou Sène ca Ndar. Ah na mbir ma leer, li leer ba leer mooy enquête yéene kaay nee na président Macky Sall day, waaw, ma nga jëm nag ca université parce que ne inauguré lu tolloog juróom benn kon ci ay pavillon yu bees yoo xam ne lu tolloog 4000 ci ay lal lay am. Ali Baba Kumba Naar Sall ngaari lam toor. Waaye takk der ya day, waaw, ña nga nag ca biir université googee ne fa saax ngir dara kon du leen bett laa la wax. Waaye jàpp leen ne étudiants yi dañ leen a dikk ak lan wa sax lan ñeneen ñe ne du fi dal du fi dikk. Réew mi quotidien ne dama président Macky Sall kon ca université googee, waaw, jàppal ni kilifa yi day fi mu nekk nii ñu ngi ni sëng kay, fi mu nekk nii ñu ngi mel ni ku jëm guerre mar d'Italie. Waaw, Le Quotidien yéene kaay ne président Macky Sall kay dafay delluwaat, ndaxte 3 at ak ginnaaw day demoon na fa, ñu sànni ko ay xeer, joor ko ko ba maara d'Italie laa la wax. Réew mi quotidien ne ko may ma ma yeggali, may ma ma yeggali. En tout cas lii xeeñ ca université be neexul de, déedéet. Président Macky Sall ba mu nekkee président léegi bi mooy ñaareelu yoon kon muy dem université. Bee passé 31 fan ci weeru juillet la woon 2015, keroog lañ fa yuuxoo président Macky Sall ba maara d'Italie, toroxal ko ba. Étudiants yi ñoom ñoo defoon lu ni mel, ñoom étudiants yooyee, waaw, jàppal ne ko niki démb day waneeti nañ seen bopp mer lool, daanaka lu jege waxtu yàlla laa la wax. Avenue Cheikh Anta Diop googe dañu koo baare. Ma ne ca jamono ju tar joojee le président Macky Sall ne kon di dem na ca campus social ba. Ma ne la tey la, ma ne la gis nga wis googee, ah dama ne kilifa yi waajal nañ ko de sous très haute tension. Ma ne la étudiants yi day waxuma la sax li nu mer, ah bokk na ca boole bi nga xam ne kon boole wuñ leen ca wisitu président ba. Ñaar mooy wàllum justice day la nu bëgg. Anakat moo rey Fallou Sène mi la étudiant ca Ndar géej la woon Gaston Berger. Tribune yéene kaay ne coow li nga xam ne nag maanaam moo am kon ci wàllu njàng meeg njàngale moomee, ah conseil des ministres ba day moom président Macky Sall ma ngay audité na kon ay jigéem ak taxaw taxawaay sapeur pompier ku dem day jàmm la raaj. Maa la wax li parce que nag njàng mi ren ji la lii xeeñ neexul de, lii ram te ñag wala jëm te bu fa amee kër rek du fa gaaw a génn. Sur Quotidien ne gis nga tijji te l'école boobee, waaw, président Macky Sall day ña nga xam ne maanaam ñoom ñoo te ne système ba, waaw, dëgg na leen tànk de, nee na leen na gaaw. Le Soleil yéene kaay ne ma ne la ubbi te l'école googee, waaw, président Macky Sall day ma ngay woote na mbir ma xarañ, excellence la bëgg, waaw. Source aané waaye nag jàpp leen ne ay junni junni ci ay étudiants day, waaw, altine ji di ñëw ca mbedd ma la ñu jëm marti daal dañ leen di dàq. Maa la wax loolu ndax bor bi nga xam ne nag maanaam moom la nguuru Sénégal gi yoreel école privée te moo ne Amadou Ba day mi ngi naan 9 milliards la, mëni teew ñaan ne 10 milliards ak 6 la te yàlla foofu dana yëngu. Sud Quotidien de wàllum justice ba day yëngooti na, syndicat bi leen njaboote waa SYTJUST, waaw, dañuy grève 2 fanu yàlla. Allahu Cheikh Issa Sall bu am dem ci Direct Info, waaw, nee na gis nga am yokkute day di émergence mënta am te amoo ay ndaw yoo xam ne day benn bëgg seen réew, ñaar ñu tàggat leen jox leen tam ay jumtukaay yu mat sëkk laa la wax. Parrainage ba doy na sëkk. 24 heures yéene kaay ne wàllum parrainage googee, waaw, ca diwaanu Kaolack day am na fa yenn ci waa APR yoo xam ne nee nañu lim nga Moustapha Niass kon joxe noone loolee amul. Waa APR weedi Moustapha Niass de. Vox Populi ne li neexul la weedi kay mooy maître Madické Niang candidat la. Léegi leer na, maître Madické Niang day bàyyi na Abdoulaye Wade marti Italie. La ilaha illallah. Ma ne la maître Madické Niang ne man daal léegi jël naa dogal bokk ci élection présidentielle ya, ndax nag bu dul fii daa war a nekk fee. Maître Madické Niang ne parce que PDS, waaw, ak lu mën a xew warul ñàkk bokk ci ay élection laa la wax. Loolu dëgg waaye murid ñang de yemu ca lii la Madické wax. Waaye Abdoulaye Wade day ah mere na Madické de lool ba ne bu ñëwee ci Ndakaaru Njaay jël Joob te mi ngi waaj nañ ko wutal nag beneen dëkkuwaay, waaye fan résidence ke kër maître Madické Niang Abdoulaye Wade nee na dootu fa demati. Bàyyi Karim yemu ca parce que Abdoulaye Wade nee na Madické sama siège su député bi delloo ma ko. Eh way Samba leesi ko yéene kaa ne Madické Niang day soobu na nag léegi jeex na, plongé na. Maître Madické Niang ne kenn waxuma ko personnellement, man daal li ma mës a xalaat mooy candidature Karim Wade bi la buñ demoon ba yàlla ne mënul ne, waaw, ñu tànn keneen. Moussa Sy de Macky Sall la tànn. Eh way Samba exclusive yéene kaay ne woorkat juddu na de, woorkat ab traître ma ne la juddu na te gis nga Moussa Sy day, waaw, lii la defoon Abdoulaye Wade laa la wax, te def na ko tamit Papa Diop, def na ko tamit Khalifa Sall. Tey gilee kani bay parti socialiste maire Ndulo, waaw, nee na gis nga Moussa Sy ab wor trahison, waaw, dañ ko moolaaleel ci biir deret bi, ci deretam la ne, wor ci deretam la ne. Yéene kaay gi ne te moo ni Moussa Sy day wax ju ñaaw ju ne te muk ndëmm gu ne def na ko Macky Sall laa la wax ak frère bi Alioune Sall xaw na leen a ray. Lu jëm ci wàllum transhumance gi day Moussa Sy da doon wax naan ak lu mu tàng-tàng ak lu ñu xiif xiif ak lu mar gi tar tar du ñu mës a transhumé. Lii la Moussa Sy doon wax te Moussa Sy moomee, waaw, moo doon wax président Macky Sall ne ko gis nga président boo demee deuxième tour élection ba dajeeg Abdoulaye Wade day wallaay sante ko Khalifa Sall ak maire mi nekk Ndakaaru Ndiaye jël Jóob seen score ba. Waaye xam nga ne résultat ya nga am ca Matam gee ak ca Fatick ak sa Foundiougne mënu laa yóbbu deuxième tour. Tey Moussa Sy, Moussa Sy moomee Tribune yéene kaay nee na dem bi nga xam ne dem na ko nag di ko jàppale président Macky Sall day goo fay.
Ak mouvement waa réaction, waaw, nee nañu Moussa Sy day tey lay mujjee am jàmm ci biir Parcelles Assainies gii mar day taali. Waa réaction ne waaw, parce que Moussa Sy day war na adduna, war na adduna. Te Moussa Sy nag bu nekkee maire walaay nekkul ay moyen na ko gërëmee Khalifa Sall, kon war na waa Parcelles Assainies gi. Goo fay ak ñama àndal day, ah, nee nañu Moussa Sy daa bokk na ci ñooñee nga xam ne dañ leen a dig poste ministre wala directeur. Li tax ñu dem tribune yéene kaay ne rupture la Macky Sall doon woote, waaw, yàq ji koy jëy la rupture boobu jur tey promotion anti valeur. Ma ne la nguuru APR gi day encouragé wàllum transhumance fu tooy ngeen takk. Omar Faye leeral askan wi ci Vox Populi ne ak transhumance gi, waaw, Macky Sall daal deful lu dul dékalaat mbalit mi rek, mbalitu politique bi lay dékalaat noonu. Exclusive yéene kaay ne ba politique amee Sénégal ba léegi ne la day lii kenn mësu koo gis. MRDS bu Imam Mbaye Niang, waaw, parti ba day Ousmane Sonko la ñu àndal, waaye njiital parti ba di Imam Mbaye Niang, waaw, Macky Sall la àndal, doom jaa tax. Libération yéene kaay ne lii nag mooy tës piir nag. Ba waa MRDS waxee, Mame Mbaye Niang doom da leen a weddi, ne leen sama papa àndul ak Ousmane Sonko, bàyyi ba ñëw dëggal ko, parti ba ànd ak Ousmane Sonko. Eh way sam Alaaji Malick Gakou day ci Vox Populi, waaw, nee na Fuuta day, Fuuta gii non, Fuuta dañ koo wor, li waroon a am Fuuta gi yëpp, waaye Fuuta rek ak ndóol ndóol Fuuta ak xiifam doy na waar. La doy waar kay Dakar Times nee na mooy yorinu kërug sénégalais nekk New York gee musiba mbaa ba ko ma de scandale goo xam ne la fa Macky Sall def day ëpp na. Am na ci benn juif américain boo xam ne day Ron la tudd, Ron, waaw, waa ji day 17 milliards lay sàkku ci Sénégal. Yaa jum wala maa jum? Looloo am li am kay. Libération yéene kaay nee na ngóob ngóobu mbay ma te xel comme day ndigal la jib na. Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, waaw, nee na 13 ci weeru octobre gi di dikk la Cheikh Amar jël nañ ngóob ma fas yéene def na comme nam daan def. Mbay moomee ñoom Cheikh Amar nekke, ah, moo gën lii ñoom tonton nekke. Suuf ak mbay dee moom alalu Yàlla la, loo ca def gis ko, boo paree mën na la tëjal.
Librairie papeterie Daara J numéro.